أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars taxawaayu jullit ginnaaw weeru koor, ginnaaw ba mu wooree juróom benni fanam. Mbokk jullit yi, am ay tomb tey yoo xam ne bëgg nañ ko fàttali sunu bopp, fàttali leen ko, ndax day tax nit mën a sax ci jaamu Yàlla ginnaaw weeru koor. Yooyu ba ci jiitu mooy almawaani. Am na fi ay gàllankoor yoo xam ne day gàllankoor ab jullit, day tax ginnaaw weeru koor mu yàccaaral yaafuus ci jaamu Yàlla. Ba ca jiitu mooy tuulal amali, ay mébét, guddal ay mébét, xër ci àdduna, bëgg àdduna. Te xam ngeen ne sunu borom subhanahu wa taala nee na bëgg àdduna feebar la bu rëy rëy. Wa garratkumul xayaatu dunya, àdduna day waraate. Jullit su bëggee sax ci jaamu Yàlla dafay moytandiku bëgg àdduna. Bëgg àdduna daf lay yàggal ay mébét, te borom bi tabaraka wa taala tere nañu ko, wax nañu wala yakunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amad fa qasat qulubuhum. Borom bi nee na bu leen mel ne gaa yi nga xam ne wàcce woon naa ci ñoom ay téere, muy ahlul kitaab. Ñooñu kat mbir mi yàgg na ci ñoom ba nga xam ne seeni xol yi mujj naa wow. Lu ko waral mooy bëgg àdduna gu ñu bëgg àdduna jural na leen ñu yàccaaral ci jaamu Yàlla, yaafuus topp àdduna ba fàtte ne ñoom dañoo waroon topp Yàlla. Léeg-léeg nga gis ay jullit yoo xam ne li leen gàllankoor ci seen dund pour ñu jaamu Yàlla du lenn lu dul bëgg àdduna, topp àddunay daw di yendal, duñu yendal, duñu fanaanal, di kër kër yi, duggi seeni saak, lang ci avion yi, nekk ci oto yi, wékkoo seeni saak di daw rek topp àdduna. Ana diw tukki na, ana diw ma nga nangam, ana diw ma nga nangam, ana diw ma nga nangam rek. Fàtte li leen indi woon ci àdduna, fekk li leen indi woon ci àdduna mooy jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Loolu musiba la mbokk yi, ab jullit na moytandiku bëgg àdduna. Ñaareel bi, atawassu fil mubahat, nga yaatal say mbir ci dagan. Dëgg la, ab jullit lépp lu la Yàlla subhanahu wa taala may ci li dagan ci sa wàllu àdduna, ci lekk, ci naan, ci solu, ci ay dëkkuwaay, ci taar, waruwaay ak lépp dagan na ci yow. Waaye nag danga ciy def ndànk. Soo ci ndànkuwulee mën na laa sànk, ndax lu tax day tax bëgg gi nga koy bëgg ak soxla gi nga koy soxla dalay sànk. Mbokk jullit yi, léeg-léeg doomu aadama bi yooyu nga xam ne daf koy def, nga xam ne dagan na ci moom, mu sóobu ci sóobu gu ëpp, lekk, naan, solu ak ya deme noonu, ak yi taaru ya koy wër ci ay waruwaay, ci ay sol, ci nangam ci nangam, léeg-léeg loolu da koy alak, léeg-léeg loolu da koy sonal. Sunu borom subhaanahu wa taala wax na ci alquran: kulu min at-tayyibaati ma razaqnaakum, waaye wala tatxaw fiihi. Lekk leen, naan leen ci yi dagan yi teey yi leen Yàlla may, waaye bu leen ëppal, bu leen ëppal, ndax ëppal gi ngay ëppal ci yooyu dalay lor. Saa yoo ëppalee ci lekk, ëppal ci naan, ëppal ci sol, ëppal ci waruwaay, ëppal ëppal, lam lay jural mooy ci ay bàkkaar la la jëme, ndax dootoo ci yem.
Looloo tax nga war a doylu, nga war a daytalu, xam ne kat nekkul ne mbir mi dagan na rek danga ko war a def. Yàlla nee na lekk leen ci yittee yi ma leen wërsëgal, waaye bu leen ëppal. Yàlla nee na kulu wasrabu, waaye wala tusrifu. Lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq. Lu tax? Ndax Yàlla bëggul yàqkat yi. Inna Allaha laa yuhibbul musrifin. Yàlla nee na ëllëg yowmal xiyaam duma fay ñiy yàq ak ëppalkat yi. Ñetteel yi ci gàllankoor nit ba du topp Yàlla mooy jullit bi dafa war a sori al ibtiaad anil ajwaa il imaniya. Nit saa yu soree place yi ñuy jaamoo Yàlla, place ngëm Yàlla yi, dara dootu ko soññ pour mu jaamu Yàlla. Soo bàyyee déglu waxtaanu diine, nga bàyyi dem jàkk, bàyyi tafsir, bàyyi jàng diine, bàyyi déglu alquran, bàyyi déglu waxtaan rek, dugg nga yoonu alkande, soobu nga yoonu seytaane, soobu nga yoonu iblis. Danga nara alak sa bopp, danga nara lor sa bopp. Yéen samay mbokk jullit, nu góor-góorlu ci di texe di déglu diine, di déglu njàngale diine, rawatina nag alquran ak sunna. Gis nga jullit su bañee lor boppam, su bañee alku, su bañee torox, day def njaganaay alquranul karim, day njaganaayoo alquranul karim. La ma ca bëgg a wax nag, waxuma nga jël kaamil bi dugal ko ci sa suuf njaganaay di ci teg sa bopp di nelaw, déedéet. Li ma namm ci nga njaganaayu alquran mooy njag alquran jege sa nopp, alquran jege la, nga koy déglu, nga xam li muy digle, nga xam li muy tere. La muy digle nga sonn ci, la muy tere nga sori ko. Loolu dana la dimbali yow sama mbokk jullit, ngay déglu alquran, di déglu waaraate yi, di déglu dars yi, di julli ji jàkk, di dem ci mbooloo diine yi nga xam ne ñooy dund alquran ak sunna. Loolu dana la dimbali nga sori place yi nga xam ne ay place yi caaxaan la. Jullit saa yu soree place su gëm Yàlla yi rek alkuna, ndax loolu dong moo fii tey lu lay dimbali ba nga am kattan, ba nga am ndimbal goo xamante ne dina la xamal Yàlla tabaraka wa taala. Kon ñett a ngi noonu yoo xam ne day jàppale doomu aadama ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala, day tax doomu aadama taqoog Yàlla, day tax doomu aadama roy seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu yombalal ñu ko, yombalal leen ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.